أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. صدق الله العظيم.
Ñu ngi dalal Oustaz Sidi Ahmed Mbaye. Bi ma gisee Abdoul Aziz te gisuma ko, xaw naa jaaxle tuuti parce que c'est un duo, ñoom ñaar lañu. Un grand conférencier, Oustaz Sidi Mbaye. Ku mën nag, waxoon naa ko fi daaw, dinaa ko waxaat ren, ku mën gàmmu la. Xam naa du ñàkk dinañu defal tout de suite benn démonstration moom en bas bu ko Sidi. Ah, voilà, barka. Waaw, ay doomu ndey lañu ñoom ñaar, ay dañuy tooñante rek ñoom ñaar, ku jekk sa morom rek dóor ko yat. Barakallah, dalal.
Alhamdulillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Nuyoo nuyoo waat du bari wax, dafa fekk ni nuyoo sunna la, fay ko farata la. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ni: wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsani minha aw rudduha. Bu la nit ki nuyoo, fay ko la mu la nuyu wala lu ko gën a rafet. Ñu bëggaloon leen yiw, moo tax ñu nuyoo nuyoowaat. Ñoo ngi jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo Cheikh Abdallah Kunjo, mu jotalal ñu ko ñi ci jotaay bi yépp. Comme ni mu ko limee, duñu ko mën ndax temps bi bu xat, waaye ñu ngi nuyu ki nga xam ni tey moo fi sunu kilifa, ndax li jotaay bi di rëy rëy, bu maam Cheikh Ahmadou Bamba dugg si woon ci jotaay bi, dañuy jël lépp teg ci loxoom. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu xaq, di ñaan mission bi Yàlla teg ci sa loxo, yal na Yàlla dëgëral la ci, yal na Yàlla taxawu la, defal la ci ndam lu sut sa njort, insha Allahu rabbi. Waaye di nuyu Chérif Ibrahim Haydara At-Tijani muy borom jotaay bi, nga xam ni li Yàlla dogal ci ñun mooy li ñu am ak li ñu moomal sunu bopp yépp daanaka ci loxoom la ne. Kon bu ñu jëlee conférence bu toll nii teg ko ci sunu loxo, waaye mu jaare ci barkeem ak làmmiñam, dañuy jëlaat lépp delloo ko ko, te xam ni ay taalibeem, ay ndongoom ñoo ñëw toog di waxandi ba keroog muy agsi, insha Allahu rabbi. Ñi ngi nuyu Haj Bas Jaxate bu baax, wëlëre la boo xam ni ca way jur Yàlla woon, Yàlla di ko sàmm ba tey. Ñoo ngi koy nuyu, di ko ñaanal Borom bi subhanahu wa taala nouvel élan. Yaakaar naa mooy delluwaat gannaaw tuuti pour li nekk ci sa kanam nga mën koo tëb na nga ko war a tëbe. Mu boole ci jóg jot na. Kon Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla na ko ci Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Ñoo ngi nuyu aimma yi fi nekk yépp. Bu ñu jëlee Imam Haj Malick Mbeng, ñu teg ko ci loxoom, mu jotalal ñu ko mbooleem aimma yi fi nekk. Nuyu président bi nga xam ni moo jiite mbooleem délégué de quartier yi, ñu teg nuyoo bi ci loxoom, mu nuyul ñu ñëpp. Nuyu bu baax mbooleem asatis yi fi nekk, jiital ci Oustaz Thiaw Alquran, Oustaz Ñang, waaye Oustaz Sidi Ahmad Mbay sama mos. Fa tabarakallahu, ñu yóbbaaleel ñu oustaz yépp géew, di ñaanal leen Borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla defal leen jàmm te sàmm leen te aar leen. Nuyu sunu baay yi toog, nuyu sunu yaay yi toog, ñaanal leen Borom bi, yal na Yàlla defal leen lu sut seen njort ci seenu njaboot. Mooy yal na Yàlla aar njaboot gi, yal na Yàlla sàmm leen te barkeel leen, insha Allahu rabbi. Di nuyu bu baax jigéen ñi. Bu boobaa moom, li ma góor gi dee léegi ne ma ndax ni nga ko nuyoo woon daaw di nga ko nuyoowaat ni ren, ma ne ko ahankay, ndax moom dong laa fi xam jamono ji ñu toll. Am na ñu ma xam seen tur nag, waaye moom rek laa xam, muy soxna Balqiis. Di ko nuyu bu baax, mu yóbbaaleel ñu jigéen ñëpp, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi koy nuyu. Waaw, Oustaz Sidi nee na ma wax Penda ndax mu gën a siiw, ndax ñëpp moom lañ ko xamee. Kon boog mu goog, maa ngi teg nuyoo bi ci loxoom, mu jotaleel ñu ko mbooleem jigéen yi fi nekk yépp. Di nuyu bu baax Haj Muntaga Tall, maa ngi koy nuyu, muy sama dëkkandoo, waaye saar wi rek ku ko xaw a yàq tuuti. Maa ngi jum sax naan ko Taal, te fekk ni Taal ak saar yëpp benn la ci man. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Laxaat moom it nekk sunu wërlër bu baax, du yëg dara ci ñun te taxawul. Pape Sylla, ñu jël sunu nuyoo teg ko ci sa loxo, nga jotaleel ñu ko monsieur le maire, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, Sylla Sall, tabarakallah. Xam naa ni waxtaan wi tey du mën a yàgg, du mën a gudd, ndax Oustaz Sidi Ahmed Mbaye mi ngi fi, te njort naa ni Chérif Ibrahima Haydara Tijani mi ngi ñëw.
Te dañ maa wax loo ci loo xam ni bu ma ne woon yemale woon fii samay kàddu te ñu doyloo kàddu Sëriñ Xaadim rek mu doy sëkk. Ndax ni jamono mel, ni jamono tëdde, ku ko xam-xam ni am na yoo xamante ne bi sax wóoratul. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, borom Cherif Dabakh TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñoo ngi lay ziyaar. Ma ne jamono ni mu tëddee, Hadji Bass, yu bari sax wóoratul. Ndax fi mu toll nii, Oustaz Seydi, sa xarit bu góor sax nga naan ko namm naa la, gëj naa laa gis, wóoratul, wóoratul. Sa xarit bu góor, gëj naa laa gis, namm naa la, ci loo ne, wóoratul ci jamono ji. Ndax ni jamono yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ni bada al islaamu gariban fa sa yaudu gariba. L'islam dafa commencé woon ci tumuranke. Ci tumuranke ban la l'islam commencé woon? Mooy dafa commencé woon ci ñàkk doole. Saxaaba yi di làqatu pour jaamu Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam di nëbbatu ci Daarul Arqam pour jaamu Yàlla. Ña ko topp ñi ci ëpp nekk ay ndaw, nekk ay ndaw. Lan moo nekkoon seen responsabilité ak lan moo nekkoon seen masuliyaat, seen wareef ak seen responsabilité ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ñu xool li yonent bi bëgg na lii bu ñu ko doxee l'islam bi jëm kanam, ñoom ñu dee ci côté yëpp. Bu yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam dama bëggoon ñu jaamu Yàlla, te waxu leen sax nan lañ koy defee, ñoom ñëpp dañuy dem créer seen façon wu jaamu Yàlla di ko jaamoo Yàlla pour rek wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bëggoon naa ngeen jaamu Yàlla. Bu ko yonent bi waxee du ñu xalaat. Ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain, lan moo nekkoon seen responsabilité ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy illa tansuruhu faqad nasarahu llah. Lan moo nekkoon seen wareef ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy ñu déglu ko. Bu leen yonent bi ne baleen, ñu bàyyi. Bu ne leen def leen, ñu def. Jëfee aaye bi: wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Xoolal benn groupe a ngi, Yàlla da leen a cité ci Alquran, te li tax mu cité leen ci mooy ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon te defuñu woon lu dul daw làq du ji ngir rawale seen diine. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Boo demee ci Suratul Kahfi, Yàlla ngi leen fay cité ay ndaw yu demoon làqatu. Kenn xamul nag seen lim ku dul Alquranul Karim wala ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Te yaquluuna salaasatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil gayb wa yaquluuna sabaatun wa thaminuhum kalbuhum. Yàlla ne qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa yaalamuhum illa qalil. Ñu tuuti la ko Yàlla xamal, ñu tuuti la ko Yàlla xamal. Xam nga Yàlla dafa am loo xamante ne bii bu koy xamal day seet ay nitam mu xamal leen ko. Xam nga wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haulaai. Léeg-léeg nga dem ci ku firi ne Yàlla bi muy xamal aadama mbir yi malaaka yi xamul, dafa indi kuddu, indi fourchette, andi paaka, andi nangam, naan ko lii nangam la tudd, lii nangam la tudd. Waaye boo demee ci Alquran daf koy weddi. Xam nga nu ko Alquran di weddee? Ci Alquran ak a yéeme. Fa qaala ambi'uuni bi asmaai haulaai. Haula waxu ko bi haada al ashyaa, waaye haula sama gaay yii nga xam ne dañoo nekk ci biir nit ñi ba ilaa yawmi diin, Yàlla bind na leen bu yàgg ba pare.
Sénégal nag Yàlla sédduñu ci ñu baree baree bari, ñu bari sax, ñu bari ñoo xamante ne bii kenn xamu leen, te ba jamonoy tey pour ñu xam leen problème lay doon, ndax bu ñu leen xamoon Sénégal day bokk ci dëkk yi gën a tedd ci dëkk yi. Kon mën naa wax ni benn dëkk wala ñaari dëkk dong koy gën a tedd, muy Makka ak Madina. Bu ñu xamoon li ñu Yàlla jox ñun laa wax, bu ñu xamoon kan mooy Cheikh Seydil Hadji Malick, kon Sénégal day bokk ci dëkk yi gën a tedd ci àdduna bi. Bu ñu xamoon kan mooy Mame Cheikh Ahmadou Bamba, Sénégal day bokk ci gën a dëkk yi gën a tedd ci dëkk yi. Bu ñu xamoon kan mooy Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass, kon Sénégal day bokk ci dëkk yi gën a tedd ci dëkk yi. Waaye bu ñu xamoon Mame Abdallah, bu ñu xamoon Mame Bou Kounta Ndiassane, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, ñaata nit a fi toog te ñuy ay taalibe ñooña? Moo tax ma ni Sénégal jamono ji ñu toll, sa moroomu góor nga nuyu ko jox ko loxo, namm naa la sax wóoratul, ndax ni dëkk bi mel. Xamatuñu responsabilité bi, xamatuñu li war sunu diggante ñun ak société bi. Dafa yomb rekk wala dafa gàtt ñu xamoon kenn ci nitu Yàlla yi, waaye nag ñoo ko def, ñoo ko def. Bu yàggul rekk ñoo ngi gis benn vidéo bu xaw a metti lool sax ci xol, waaye damay yëg rekk ni responsabilité waajur yi ci la bokk. Yow naka ngay amee kilifa gu toll ni Maam Alaaji Mansour, ñu koy laaj ay xale, am ku ne Firawna, parce que xamut. Xale bi deful dara, xale bi deful dara. Waaye bu ñu ko laajoon ci école ba, ña nga xam ni ñoom ñoo leen yitteel, dina wax ni kii diw la. Waaye sunu magum réew, sunu doomu réew xamuñu leen, musiba la. Sunu magum réew, sunu doomi réew xamuñu leen, musiba la. Ñàkk xam donc ci dugal. Moo tax responsabilité bi yépp dafay dellu siwaat ci yar ak jàng. Ndaw ci lislaam tollul fu muy joxe kenn benn ordre, waaye dafa war di déglu, dafa war di déglu. Kan mooy ndaw ci lislaam? Kan mooy ndaw ci lislaam? Dama laaj ko sama yaay yi ba xam boog ndax xam nañ ko, wala sama sœur yi. Kan mooy ndaw ci lislaam? Xamuñu ko. Ah, bu ñu xamul kan mooy ndaw ci lislaam day, pour jël sunu responsabilité ci ndaw yi dina metti. Est-ce que xam nga ni sa papa mënoo nekk mag ci kanamam mukk, fii ak boo amee 50 ans sax ndaw la lay mës di jàppee. Sa yaay kazalik. Ah, bas nee na ndaw ci lislaam mooy ku commencé 40 ans, moins de 40 ans. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi subhanahu wa taala di ko jox alquran boobu 40 ans la am. 63 ans lañ la dund, diggante 40 ba 63 ans. Loolu mooy mission am ci kaw suuf bi mu doon jàllale, bi ko Yàlla jox pour mu jox ñu ko. Waaye li ko commencé fi mu gënee àdduna ba bi muy am 40 ans, fa la jàngal képp kuy ndaw ni nga war a dundee ci sa dund, ndax moom ni mu màggee, ni mu juddoog ni mu màggee bokkut ak kenn ni muy màggee. Moom la maam Cheikh Seydi El Hadji Malick di wax ni li nit di màgg ci fan, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci heure la koy màgg. Li nit di màgg ci semaine, moom yor rasulullahi ci weer la koy màgg. Li nit di màgg ci weer, moom ci li nit di màgg ci at, moom ci weer la koy màgg.
Kon shababuhu ma gulaamun shabbahu abada. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laata muy am 12 mois rek, laata muy am 12 mois laa wax, 12 mois, nga xam ni fii bu fi xale amee 12 mois commencé def kéemtaan, ñëpp a koy wër. Ci la commencé di ànd ak moroomam yi amoon ay 18 ans wa ki 12 ans. Moom 12 mois ànd ak ñu am 12 ans, tolloog ñoom, bu rawanteeg ñoom raw leen, bu sànnee gën leen a jub loxo, bu waxee gën leen a neex baat, bu jëfee gën leen a rafet la jëf. Yëgoon ni laata ñu koy yónni lañ ko tuddee woon al amin, mooy ki gën a wóor ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko mësaan a dénk 1000 francs, boo ñëwee ba nga ko dénkoon, même numéro yi ci nekk boobu la lay delloo. Ku la dénk 10 000, ñëw laajaat la ko, nga jox ko ñaari 5000, xanaa jox nga ko 10 000, benn rek la de. Waaye yonent bi nee na loolu bokkul ci maandu, loolu bokkul ci maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la waa Makka yépp wóolu woon ba tax ñu tuddee woon ko al amin, ku wóor ki, ki ñu wóolu ki. Loolu bi mu koy am, amagul 40 ans. Déedéet. Bi nabi di toll foofu amagul 40 ans. Bi mu amee 40 ans nag ci la ko Yàlla jox risaala, te muy alquranul karim bi ñu doon jàng fi léegi. Jox ko ko mu nekk loo xamante ne bii képp ku bëgg sa àdduna baax, sa alaxira jekk, da ngay teg sa tànk ci alquran. Waaw, ngeen yaakaar ni maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, maami kii toog, ngeen yaakaar ni lu ko may lim am? Ah, ngeen yaakaar ni li mu am lan moo ko ko may? Ah, ñun de boo duggee ci sunu néeg yi, dañuy jël sunu lal yi lal ci darab bu rafet bu set. Bu ñu paree léeg-léeg sax nga gis koo xamante ne bii ku dugg ci néeg bi naa la bul toog ci kaw lal bi ndax da nga koy froisser après. Waaw, sañ seel lal bi ba mu rafet. Waaye pour kan la? Waaw, Oustaz Sidi nee na bind ci luy neexal si. Waaw, léeg-léeg nga gis ko. Waaw, bind ci luy neexal sëy bi. Ah, bu ñu paree nag du ñu bëgg sax ku ci toog di ko foto ko fotowaat. Jërëjëf yaa Oustaz. Di ko foto ko fotowaat. Waaye xoolal maam Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu, bu ñu ko mësaan lalal lal bi ba bu jekk, mu jël kaamilu alquran yi rangale ko ci kaw ba mu rafet, ba fees dell lal bi, mu toog ci suuf. Aw nga yaakaar ni loolu mu daan def Yàlla dina ko seetaan? Déedéet. Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbee loolu. Li ma bëgg a wax rek mooy jamono ji fii mu toll, benn solution rek moo am, mooy déglu ñi lay wax qaala Allahu qaala rasul. Gis nga, ma wax leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yow mi jug pour dem ci njabarkat, jamono ji nga jug yéene bi nekk pour ma dem foofa, nee na sa lislaam moom màbb na, ñàkk nga ko. Sa lislaam moom ñàkk nga ko, amatoo diine. Nee na boo demee mu wax la nga gëm ko, boo fa jógee da ngaa war a tuubiwaat ndax génn nga ci diine. Njabarkat nag laa wax de, njabarkat bokkut ak ñaankat bi nga xam ni dafa toog ci sijaadaam di ñaan Yàlla, nga wóolu làmmiñam te yaakaaroo sa bos, ñëw tàllal ko loxo ndax ma ñaanal ma, waaye du am benn charte de, du am benn charte. Balaa ma lay ñaanal da nga may jox 50 000 ma doog laa ñaanal. Léegi bu la joxee te ñaan gi nanguwul nag, du ko dellu, ah, remboursement. Kon du am benn charte. Gis nga nit Dañuy wax ni làmmiñ boo musuta may, làmmiñ boo musuta mooy sa borom, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko. Waa ji dafa rey 80, 99 nit, 99 personnes la rey. Te Yàlla wax ni képp ku rey benn bakkan rek, sa kër mooy safara. Mu dem ba yàgg, xelam nekk ci tuub. Mu ne naa dem seeti benn boroom xam-xam. Dégg kat ni Abdoul Aziz Thiam ab boroom xam-xam la, xaaral ma dem laaj ko. Mu ñëw laaj ko, kooku na ko 99 nga wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de waxuma la safara rek, waaye ci xooñ wa nga jëm. Ndax benn bakkan rek la Yàlla wax ku ko rey, benn bakkan. Yow nga rey ci 99, bëgg Yàlla baal la, du am. Mu ne ko comme Yàlla du ma baal te lii mooy sama métier, xaaral ma mottali la 100. Na ko teqat ren ji. Xanaa 100 ya mat na 100 bakkan ku ko rey. Mu dem ba yàgg, jamono yeddaat ko, mu bëgg tuubaat. Dem seeti ku mel ni Oustaz Sidi Ahmed Mbaye wala Serigne Khadim. Ne ko man kat damaa reyoon 99 personnes. Ñëw ci Abdoul Aziz di ko laaj, mu ne ma Yàlla du la baal mukk, ma mottale ko mu nekk 100. Léegi nag yow ma lay laaj ndax bu ma tuubee Yàlla dina ma baalam déet? Sidi Mbaye na ko ahankay, booy tuub Yàlla di la baal. La léegi nag ñaari question dafa dugg foofu, ndax dafa ëpp xam-xam kële, ndax Oustaz Sidi dafa ëpp xam-xam Abdoul Aziz, wala Oustaz Sidi dafa ragal jaasi ji. Munu ko léegi nu may def? Mu ne ko da ngay dem dëkk boo xam ni mosoo faa mooy Yàlla, boo fa yeggee boo tuubee Yàlla baal la. Ala sabil misaal, waa ji Ndakaaru la dëkk, waaye dëkkul Géejawaay nag. Waa ji ne naa dem Touba wala Tiwaawan, ma dem jéggalu foofu sama borom, ndax musuma faa mooy Yàlla. Bi muy laata yegg Tiwaawan, Njaasaan du Tiwaawan a ci topp nga dugg, malakul mawti ñëw jël bakkan ba. Fekk ma ngay jege. Léegi nag malaaka yi garde safara def seen délégation yi ñëw di ko jël si, ñene aljana def seen délégation yi ñëw di ko jël si. Ñu dajef, safara la jëm, déedéet, aljana la jëm, safara la jëm, aljana la jëm. Nañ xaar borom bi àtte ñu. Lu leen borom bi àtte, xool leen distance ba mu jugee ak fa mu jëm, ban moo ëpp? Ñu ne fa mu jëm da la gën a jege fa mu jugee woon. Yàlla ne kon intention mooy bu yëggee tuub, te bu tuuboon ma baal ko, bàyyi leen ñu yóbbu ko àjjana. Allahu akbar. Gis nga yërmande Yàlla fu mu tabbi rek na jàmm bi am yaakaar, ndax inna rahmatallahi qaribum min al muhsinin. Yàlla nee na, Yàlla ne, Yàlla ne wa rahmatullahi kull al xalqi.
Wa mutihin saahidin baari. Seydi El Hadji Malick nee na wa rahmatullahi kull al xalqi qad wasiat min fajirin wa mutihin saahidin baari. Law kaana baabuka laa yatihi suu isamin fama duxita gafuran kulla awsaari. Kon kay xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina faxfir li abdin min alxasaami ayyaari. Ana ñi sopp Seydina Muhammad alayhi wa sallam.
sallallahu
Moo tax Abdoul Aziz, da ngaa def léegi acte bu ma neex. Dañ laa jox nga ne balaa ngay wax na Serigne Khadim wax. Wala du Serigne Khadim?
Ahankay.
Xoolal maamam Serigne Touba moo ne: fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida, sawaun intama ila aljeylaani أو انتمى لأحمد تيجاني أو لسواهما من الأقطاب، إذ كلهم قطعا على الصواب. Maam Sëriñ Tuubaa ni werd woo jàpp te bàyyi woo ko ba dee mu yóbbu la aljanna. Moo xam werdu Seex na Tiijaan, moo xam werdu Seex Abdul Qadir Jeylaani. Bam ne aw li siwaahuma, moom it werdam dugg ci biir. Moo tax seen jotaay bi jekk ba mel ni bakkan ci xar kanam. Xoolal Maam Sëriñ Tuuba dafa way yonent bi, Seydil Hadji Malick way Seydina Muhammad. Xoolal sa maam Seydil Hadji Malick ne Seydina Muhammad ki waral tant bi, wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasmau mawasima bil asini. Sa maam Seydil Hadji Malick ne Seydina Muhammad sabaikuhu jawahirun musriyatun walimla wa huwa aynun lil uyuni. Ku sopp yonent bi defal nii ñu màggal ko. Seydil Hadji Malick ne Seydina Muhammad kéemtaanam jiitu na juddoom, lahu xablal wiladati mujisaatun taraaha umma doona sunuuni. Samaam Serigne Touba, maami Serigne Khadim mi toog ni cas xalimaam ni déggal ku mel ni yonent bi Yàlla dootu ko bind. Ñu ni maam Serigne Touba bindal, mu ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya sammati. Ñu ni bàyyi Alaaji Fàllu Mbàkke, mu ni matal lana lislaama wal kufra maan wa bi nasiati li kulli samaa. Ñu ni bàyyi Serigne Saliou Mbàkke, mu ne yonent bi yaquudu bi saaxiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli saman. Ñu ni maam Serigne Touba, mu ne yonent bi xidmatu anil uyuba ashabat wal istiqamatan wa safan wa abad. Maam Serigne Touba ne yonent bi lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fuddila ruusa. Ñu ni Serigne Babacar Sidi Fagay Demba mi ci jiwaar, mu ni Seydina Muhammad durrija ma durrija min tibaaqi lahu wa yaxruju ilal afaaqi. Ne yonent bi gis na boroomam. Ñu ni Serigne Babacar bindal, mu ni araahu rabbul arsi maa yardaahu kasa min al anwaari maa yaxsaahu. Serigne Babacar ne Seydina Muhammad rabbi rasuluka nabil ummi salli alayhi saafihul mardiyu. Ne yonent bi tudd na hudan basirun wa mubassirun nasir wa tairun mutahirun badru munir. Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi dalal Sëriñ Ibrahima Bari Mbakke. Sëñ bi Mbakke, ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Jërëjëf. Waaw, mais tey dafa mel ni niveau bi jóg na, gën naa jóg. Barakallah. Kii c'est le parrain de la journée, Ibrahima Bari, moom mooy parrain bés bi, mooy borom. Ndax ku xam ay waajuram fii lañu sës. Kon Ibrahima Bari doo fi gan, fi nga bokk, liñ la jox yaa ko moom. Ku xam Mbathio Sall ak waajuram jigéen ñoo bokk, ñii si ñun lañu bokk, c'est la famille, jéggaani wala dara. Yow Tasir, jërëjëfati, ñu continuer wéyal incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdallah. Kon ñu ngi dalal bu baax Cheikh Ibrahim Bari, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bi ko Yàlla jox, te di ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na yàgg taxawe lu mel nii, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi ak mboolem lu mu njaboote, incha allahu rabbi. Jërëjëf Mbàkke, bég nañu ci teewaay bi, yàlla na Yàlla sàmm te taxawu. Ñi ngi woon ci yërmande borom boobu nga xam ni subhanahu wa taala Te góor gi way ko: wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Xam nga wa rahmatullah lu tax mu yaatu? Dañ ne dafa yaatoo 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 yaatu ba ñëpp xaj nañ ci. Dafa yaatu ba ñëpp xaj. Moo tax bul jàpp rekk ni, bul jàpp rekk yow miy jullit kese la Yàlla di yërëm. Turam wii di Arrahman, boo demee ci Alquranul Karim, Oustaz Sidi, mooy benn tur bi nga xam ni moom la Yàlla jël tasaat ko ci biir Alquranul Karim. Dama laaj ni mu ko tasee. Arrahman am na saar yoo xamante ne bii lu mel ni suratu Yusuf, suratu Yunus, suratu Hud ak Hijri, boo demee dañoo commencé alif lam ra, alif lam ra, noonu la saar yooyu commencé. Boo demee ci biir am na ci juróom-ñaar yu ñu tuddee alxawaamim, xaa miim. Bu fekk see alif lam ra xaa miim topp ci, day nekk arrahma. Loolu yëpp Yàlla da ciy wane boppam, ndax alif lam ra boo dem tilka moo ci topp, te alquran lay wax. Xaa miim boo dem tilka moo cay topp wala lu ni mel, te ci alquran lay wax, ci borom bi lay wax. Waaye la mu ko tëjee mooy yërmande gu mag gi nag, mooy nuun wa ma nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Gis nga fi ko Yàlla tëjee, ginnaaw ga beneen aaya ñëwaatul bu commencé lu mel noona, muy baatu arrahman. Nuun gi ñëw taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wa rahmatullahi, yërmandeg borom bi, kullal xalqi, loo xalaat lu nekk rek xaj na ci biir, ndax qad wasiat, dafa yaatu. Min fajirin, ci kàccoor bi. Kon bul naagu mukk ba yàpp ni Yàlla dootu la baal. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yàlla ne yaa ibaadi, xoolal, xoolal li Yàlla jëfandikoo pour wàlla ni Yàlla daf ñoo bëgg. Qul yaa ibaadi, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neel sama jaam yi. Kon ñun Yàlla reconnaître nañu ni ay jaamam lañu, te loolu moo gëpp solo ci lépp looy gis. Xoolal fi Yàlla di wax ci suratul Baqara, ma doog a ñëw continuer ci qul yaa ibadiya alladina asrafu wa ida saalaka ibadi. Sama jaam laa wax de, sama jaam. Yàlla ne sama jaam, man ibadi, ki nga xam ne sama jaam la te di ma jaamu. Anni, te li muy laaj nekk ci man. Ndax daa am leneen lu nekkul ci borom bi te ñu soxla ko? Dafa am leneen lu nekk ci borom bi te ñu soxla ko ñun, lu nekkul ci moom? Wuyu leen ma bokk. Li ne ci loxo Yàlla yépp nag pour jaam yi la, du pour ñun, du pour jaam yi la, du pour moom. Moo tax mu ne wa ida saalaka ibadi, bu ma sama jaam laajee, bu ma sama jaam ñaanee, fa inni qarib. Yow yonent bi wax ko ni man dama koo jege. Xoolal, Yàlla waxul sax ni moom na ma jege si, déedéet, moom Yàlla moo ñu jege ñun. Fa inni qarib ujibu daawata daai ida daani, dinaa ko wuyu, may ko lam may ñaan, waaye ci kaw charte, ida daani, su ma ñaanee. Kon li ñu bëgg lépp ci ñaan rek lañ ko mën a teg. Yàlla ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim. Ki nga xam ni dafa dema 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 dem, kàccoor la, rey nit, agressé, def lu bon, njaaloo, dema dema dem ba dundam ku ko gis sax da nga koy daw. Te xam nga ne am na ñooñu ñu mel noonu ci dëkk bi, ñoo xam ne boo leen séenee da nga leen di moytu, da nga leen di daw.
Jullit warta mel noonu. Heure bu deewee nga ne dëkk bi noppalu nañu, quartier bi noppalu nañu, wala koñ bi am nañu jàmm léegi. Ab jullit warta mel noonu, rawatina boo nekkee ndaw. Ki mel noonu nag nga xam ne dem naa dema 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 dem ba désespéré ci dundam digganteem ak boromam. Yàlla ne la bul dem de, ñëwal. Bul naagu mukk yaakaar ni boo ñëwee duma la baal, déedéet, ñëwal. Oustaz Alioune Sall la ñu mës a dégg mu misaaleel ñu ko nii, ne xoolal xale bu ndaw bu amagul 5 ans wala mu toll ci, nga yóbbu ko ci école ba mu dem jàngi. Yàlla natt ko mu yàq yéreem ya, maîtresse yeeg madame ya fa nekk ak directeur yeeg ñëpp, ku mu jub da ngay daw, bul ma laal, danga may taqal, bul ma laal, ñëpp di ko daw, ay moroomam di ko ree ndax la mu def, ndax xam na li mu def lan la? Déedéet. Kenn rek lay jub. Allahu akbar. Mu bàyyi li mu doon def lépp, ñëw gàttandu ko, fob ko, gàttandu ko, fob ko, dem ak moom ba ci biir. Sumil ko ay yéreem, sang ko ba mu set, sololaat ko ay yére yu set, delloowaat ko ci biir société bi. Kenn rek, muy yaay. Moom dong ko mën ci moom, keneen mënu ko ci moom. Yërmande googu yaay am ci doom ba ñépp di ko daw, moom mu ñëw fab ko di yëg ni sama doom la. Yërmande gu ëpp boobu la Yàlla am ci jaamam bu war bu naroon a fettirlu. Yërmande bu ko raw la Yàlla am ci jaamam bu xamul fi mu jëm. Yërmande googu bu ko raw la Yàlla am ci jaamam bi yaakaaroon ni dara dootul baax, safara laa jëm. Laa taqnatu min rahmatillah. Yàlla ne ko ndax inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Bàkkaar yi ngeen di gis du dara ci man, dama bëggoon ngeen baax dugg aljana rek, moo tax ñuy teg di bind bàkkaar, waaye du dara ci man pour ma jéggal la ko, lu yomb la ci man Yàlla. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Weer yee ci raw, bis bi rawati ci. Ñi fi teew ñëpp, yal na Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp. Waaye mbokk yi, lu jara bàyyiwaat xel la. Di gis nga Yàlla ni mu bëree yërmande ci doomu aadama, mais pourquoi pas ñun mënuñoo am yërmande googu ci sunu diggante nit ak nit? Tuumaalante gi pour lan la? Tamante dëmm gi pour lan la? Xeebante gi pour lan la? Suufalante gi pour lan la? Ma suufeel Oustaz Sidi Ahmad Mbaye, lan la ma jariñ ak lan la ko wàññi? Mu waxtaan ba pare, ma ne wax na dem na rek, moom moo xam nii rek la bëggoon nit ñi ree, ree nañu, acca jeex na. Léegi lan la ma wàññi? Lan la ma may wala lan la koy wàññi? Topp réseaux sociaux yi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, cas sur cas, débat sur débat, talatu ñoo def lenn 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 lu dul réseaux sociaux yi. Mu yàq sunu diine, yàq sunu ngor, yàq sunu lépp, yàq sunu lépp. Bu ñu demee ba Sénégal am ñu taxaw attana yëkkati ay kàddu yu ñaaw, ay saaga, di ko teg ci ay kilifa yoo xam ne ba ñuy liggéey seen baay yaa ngi doon nelaw, ba ñuy jaamu Yàlla seen maam yaa ngay nelaw. Yàlla jox leen ndam lu rëy ci Sénégal tey.
Ay xale yu ndaw di toog ci internet bi di saaga mag ñooñu, ñu yaakaar ni dinañ mujj ci lu ci jàmm, nga yaakaar ni dinañ mujj ci lu neex. Mukk, dañuy nax suñu bopp. Mukk, dañuy nax suñu bopp bu ñu ko defee. Ñu nuyu bu baax ay imma yi doog a rot si ci jotaay bi, muy imam Si ak imam Diallo. Ñu xam leen bu baax a baax a baax, ñu ay mag ñoo xam ne ay royuwaay lañu fii ci Géejawaay. Lépp lu diine di taxawal rek, ñoom ña nga ca biir. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal seeni fan, Yàlla gën a wéral cër yi, ngeen yàgg ñoo gunge insha allahu rabbi. Ma ni kon yërmande boobu am, yërmande bi Yàlla am ci jaam yi, nga xam ni damay faral di wax ni bu Yàlla doon tooñ boppam, Sëriñ Xaadim, nee naa ni fenn rekk lay tooñee boppam, fi mu tuddee boppam Gaafir, jéggalaa kon bu mag bi. Ki tuddee boppam jéggalaa kon nag, foog mu gis kuy tooñ di ko jéggalu pour tur boobu mën a am sens. Waaye bu dul woon gis ñu koy tooñ, kon tur bi du am sens. Waaye tur gi mu tuddee boppam jéggalaa kon, dafa xam ni jaam yi léeg-léeg faw ñu jàdd, léeg-léeg foog ñu def loo xamante ne bii kenn rekk leen ko mën a baal, muy borom bi subhaanahu wa taala. Bu ñu wekkee lépp nag ci moom, néew ma du ñu def bàkkaar ba di ko baalu de, waaye bàkkaar bu ñu defati rek daf ñoo rëcc. Waaye bu ñu toppee nag ñii nga xam ni seen yitte yëpp lenn rek la, muy jiite àdduna bi, jiite àdduna bi muy seen yitte, seen yoon ci diine, seen yoon ci lu baax, fu ñu mën a amee baax na. Moo tax léeg-léeg Sénégal ngay dégg koy wax naan tous les moyens sont bons, noo ko mën a amee baax na, alal ji noo ko mën a amee baax na. Nañu xool bu baax, rawatina ñi yor soxna ki doom, nañu xool bu baax li ñuy dundalee seeni doom ak seeni njaboot, ndax day feeñ, day feeñ. Dooy gis ci famille léeg-léeg nga ne kii kat xamuñu fu mu ñu toppee, xamuñu fu mu ñu toppee. Famille bi ñëpp ñëw def nii, moom mu ñëw rek def nii, ku ne naan kii xamuñu fan la, kii dafa juux ci biir famille bi. Déedéet, nañ ko xool, nañu seet, ndax léeg-léeg alal ji ngay dunde, Yàlla mën na la cee sàkkal doom joo xamante ne bii bu fekkonte ne bii da nga koo luubal ba dund ci, Yàlla mën naa indi coono googu nekk doom joo xam ne da lay sonal ci biir kër gi. Ci li ngay dund, ci li ngay dundalee sak njaboot, ci li ngay defar. Moo tax képp kenn ku ne sa responsabilité mooy nga fexe nu société bi baaxee. Da nga koy commencer ci yow nag, da nga koy commencer ci yow. Wax naa ni léeg-léeg nga gis koo xam ni day takk soxna te heure takk soxnaam di jot. Li tax mu takk soxna mooy copain mi yëpp takk nañ soxna, ñëpp di ko tooñee, yow ñëpp am nañ te yow amagoo. Mu ne xaaral ma dugg ci, mbaa ma seeti Oustaz Sidi Ahmad Mbaye këram, fekk mu toog ak soxna Astu, bu fette soo sax ñu daw indi kaasu ataaya. Waaw, Sidi nee na ngeen fette su ci soxna Astu googu mu tudd soxna Aïcha, nga ni?
Tudd nga ku baax.
Waaw, man sama borom kër a ngi na la toog.
Fekk Oustaz Sidi fi mu toog ak soxna si rek, lu mu soxla rek soxna si daw dem defal ko, te man amaguma. Léegi li may njëkk xalaat sama xel mooy pourquoi pas man ak Sidi Mbaye ay xarit lañu. Léegi moom am na jabar mu koy defal lii, kon man foog man tamit ma dugg ci pour ñu may defal lii. Léegi nag Yàlla natt ma, ma dem dugg ci koo xamante ne bii la soxnaay Oustaz Sidi Ahmad nangu, moom ma ma fekk ci mbedd mi jël ko nangu ko. Donte nag am na yoo xamante ne bii moom du force pour jabar defal ko jëkkër. Am na yoo xam ni du force pour jabar defal ko jëkkëram, waaye bu ko defalee nag am ci yiw, séentu ci njaboot gu barkeel, séentu ci njaboot gu baax, séentu ci njaboot gu baax. Bu ko tem bi laajoon kon ñu dugg ci. Waaye nga gis ni moom ci jëmmi boppam rek, loo ko sant wala boo ko santee dara sax mu def contraire. Léegi nag yow ci sa jëmmi bopp ci xol bu tàng rek ngay dëkk. Boo naree séq ak moom ci xol bu tàng nga koy jële. Waaw, kooku nga yaakaar ni boo koy jox dépense sax sa xol du neex. Yaa ngi ko koy jox ak te boo moytuwul yow la nga koy jox pour mu dépense ko, da nga koo luubal encore teg ca. Yàlla dogal ngeen sëy ci am ci doom, kooku bu ñëwee jaaxal la, bul tiit. Kon nu jullit mën a mel ci kaw suuf, na fexe di xool li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg, mu koy doxe di ko waxe, mu nekk waajib ci moom. Li njëkk a nekk wareef ci doomu aadama bi mooy mu xam ni jullit la, li ko boroomam sant mu def ko. La ca des mooy mu fexe li société bi laaj, nga xam ne bu ñu ko defee société bi jag, mu nekk ci. Fexeel ba ñu nekk ba nekk ku ñu ñeme ci société bi. Boo génnee xale yi di daw di la gàttandu, boo ñëw xale yi daw di la nuyu, waaye nekk ci koñ wala nekk ci kër boo dugg see ñëpp di daw di làqatu, loolu baaxul ci nit. Sa responsabilité mooy fexe ba diine ji nga dund ko. Nan nga koy dunde? Li la ci Yàlla may nga def ko, la la ca Yàlla tere nga ba ko. Gis nga li ñu Yàlla digal mën nañ koo def ba mu jeex, ndax wa ma ataakum rasul faxuduhu. La la Yàlla digal def ci sa kéem kàttan, ndax dafa bari te yëpp a yomb, benn diisu ci. Julli juróom diisut, joxe azaka diisul ci boo xamee noo koy joxe, dem Màkka diisul ci boo xamee noo koy demee. Bari na ñuy dem aj Màkk sax laa bëgg a wax, ndax bari na ñoo xam ni dañuy dem Màkka waaye aji wuñu. Waaw, dañuy dem Màkk waaye aji wuñu. Waaw, dem Màkka rek ñëwaat, ndax Yàlla daf la wax ni fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajji. Boo ko defee sa aj day yàqu, bul fa saaga, bul fa xuloo. Yow nga dem di saaga ko xuloo ko def yu ma xamul ba sa aj yàqu, nga ñibbi si naan ajaratu bi ñëw na wala Alaaji bi yegsi na. Te Sénégal, Alaaji Bas, boo demee Màkk ba ñëw, ku la waxul Alaaji sax nga mer, wala ku la waxul ajaratu bi nga mer. Serigne Cheikh radiallahu anhu bu ma sa nettali ne dafa am benn waay boo xam ne dafa dem Màkk ba ñëw, Serigne Cheikh continuer di ko woowee turam rek. Ala sabil misaal, bu ñëwee rek mu ne ko: "Bas, na nga def?" Bés rek waa ji dégg ko na ko: "Man daal sëriñ bi dafa mel ni sama demu Màkk gi da nga ma koy iññaane." Serigne Cheikh na ko: "Ah, ëpp naa def, lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Dama gis ni bi ma jógee Màkk ba léegi da ngay jaar ci sama tur rek, sama Alaaji gi sax doomu ko tuddee." Mu ne ko: "Baal ma, dootul amati. Waaye yow tamit ajug Màkka yonent bi dafa mel ni da nga ko iññaane, ndax mosuma dégg nga ne Alaaji Muhammad. Mosuma dégg nga ne Alaaji Muhammad." Te xamuñu ni nit ki laata muy dem Màkka, préparation boobu moom la tudd Alaaji wala moom la tudd ajaratu. Bu demee ba ñëw jaratu ko, waaw, jaratu ko. Ci préparation bi fi muy waaj pour dem ci la tudd alxaaj wala alxaaja. Bu demee ba ñëw kay jaratu ko. Kon xam naa ni li ngeen di xaar man moom laay xaar. Waaw, li ngeen di xaar man moom laay xaar, ndax mooy sama mbégte ci jotaay bi mu toog. Ndax huwa minni wa ana minhu, man maay moom, moom mooy man. Du leer na kon li ma bëgg a wax.
Kon foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, delloo ko Cheikh Abdallah Koundio mu dalalaat ay ganam. Su ko defee, lépp loo xamante ne bii am na ci waxtaan wi loo xam ni jaarul yoon, ngeen jéggal ñu ko te xam ne lu rafet rek lañ ci bëggoon. Bu ñu noppee rek, incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ñu ànd déglu Oustaz Sidi Ahmad Mbaye. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fiika. À chaque fois moom bu ñu bokkee jotaay.